Macha Allah, mbokk yi, ba tey Oustaz Massyla Kane mu ngi toog ak ñun, tabaarakallaahu, te duñ ko bàyyi mukk te waxuñu si meneen mbir moo xamante ni mu ngi xew foofu si Sénégal. Ñuy dégg, Oustaz, coowal góor jigéen, coowal góor jigéen, coowal borom ñaari tur yi. Am na ay artistes yuñ koy jiiñ, am na sax gis naa ay mouvement yoo xamante ni dañ naan dañuy jàppale ñooñu wala ñooñu di leen jàppale. Oustaz, lan nga ñuy wax si mbirum coowal ñaari tur yi ak li si yonent bi wax ak li nga xamante ni loolu la si diine lislaam wax, te lu diine lislaam wax loolu la yonent bi wax? Lan nga ñu siy digal bu ko defee ñi nga xam ne ñoo say soppe ñu jëfe ko, Oustaz Massyla Kane?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Ibrahima, jërëjëf. Waaw, moom de gis nga Sénégal, li ma la waxoon ca mbirum pétrole ba rek, coow li dafa bari lool, ndax lépp lu ñëw, gëdd gañ ko war a jox ak prix mañ ko war a prix duñ ko firi. Dañuy dem ba mujj dàqaale ca ginaar, wax sa soxla, xuloowaale ca, tooñaale ca. Waaye mbiru góor jigéen, Yàlla rëbb na ko bu yàgg, lu fi yàgg la. Avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la feeñoon. Booba ba léegi mi ngi dox. Yonent bi ñëw na fi bàyyi ko fi. Jullit yi dañ cey wax lu ñu man rek. Mu dellu ca xadis ba: man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaful iman. Soo gisee lu la metti te metti la, nee na na nga ko dindee sa loxo, bu dee am nga kàttanu dindi ko. Lu ne nag boo ko mënul, ka la ëpp doole ca loola moo koy mën. Su mënul loolu, nga wax ko ci sa làmmeñ, boo ko mënul mu metti la. Côté boobu tamit ñu bari ci lañ toll. Mbiru góor jigéen nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu ca feeloo sunu borom mooy dafa wax ni: ida wajadtum man yaamal amala qawmi luutin faqtilul faaila wal mafula bihi. Su ngeen fekkee ñaar ñuy jëfandikoo jëfandiku nitu luut ña, na ngeen rey ki taxaw, rey ki sëgg.
Est-ce que
Firee naa ko noonu sax, ñun ma prime dafa vulgaire. Man leen lu mu vulgaire, ñoo bon def lu bon kay, noonu lañ ko mën Na ngeen rey ki sëgg, rey ki taxaw.
Dëgg Yàlla.
Li ma wax yéen ñëpp xam ngeen ko. Su ko defee nag, lu yaatu la ci àddina bi. Tey Sénégal coow laa ngi ne cobbay ba liggéeyuñu seen liggéey la ñu war a nekk, nekkuñu ca. Mais boo demee ci réewu tubaab yi, États-Unis gi légalisé nañu ko.
Wallaay.
Yeneen réew yu bari, français yi légalisé nañu ko. Ca Europe tey am na fa imaamu jàkka boo xam ni Mohamed Saïd. Mais dugg leen ci internet bi, imaam la, imaamu jàkka la, ba pare góor jigéen la.
Est-ce que
Parce que góor jigéen yoo xam ne dañ leen a dàq ci jàkka, ni leen doot leen fi jullee, borom yi moyen lañu. Ñu dajale seen xaalis, tabax seen jumaa, tànn kenn seen biir def ko imaam. Soo demee ñu nga yor seen kaamil alxuraan di jàng, ñu ngay jàng seen Ñoom dañu koy wax.
La ilaha illallah.
Waaw, carrément, imam Mohamed Saïd wax na ko. Ah, je suis musulman, je suis imam mosquée, en même temps je suis homosexuel.
Homosexuel.
Xam nga ni loolu ki la ko wax nëbbutuwul, làqatuwul.
Déedéet, déedéet.
Léegi Sénégal nag dañu cay coow a coow a coow ba da nit ñi xam nañu loolu ci ñoom, ba dañu leen di sànni benn phénomène. Ñu nekk cay def kër kër kër, bàyyi seeni farata.
Est-ce que
Bu demee ba loola fekk ñu indiwaat leneen tegal leen.
Est-ce que
Kon tabaarakallaahu, mbiru góor jigéen mi borom ñaari tur yi, ña ko doon xam nañu seen bopp.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tamit léeg-léegi sax ñu taqal ko ñoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, xëy na noon bu la bëgg na yàq la rek te mënu laa yàq, mu jaare foofu. Terewul nag nit ñi moom daw daw coow, ndax day olof yi dañuy léeb ni ku ñuy jiiñ bëti guddi doo soccoo yeeli Su ko defee, boo dee góor, solal sa trois morceaux, solal sa deux morceaux, solal sa koppati, donte am na ñu koy sol ba pare di ko làqatoo, fekk loolu la ñuy jëfandikoo.
yeeli liir, waaw. Wallaay ndeysaan.
Waaye nag boo boolee doon ko ba pare nag wëlbati ko waat ni sol seenum col, da ngay gën a taxal sa bopp.
Dëgg la de.
Soo ko doonul it di sol seenum col, da ngay taxal sa bopp.
Taxal sa bopp.
Bu ko defee nit ki day moytu yenn bërëbu tuuma yi, da koy moytu. Boo àggu ci yenn daraja yi, bërëbu tuuma da nga koy moytu. Kon su ko defee, tabaarakallaahu, Sénégal ñun ñëpp benn lañu. Ah, ñëpp nit ñu bëgg lu baax lañu. Kon nag buruñu seetaan yu baree bari di traîner, di traîner, di glisser, di jëm ci tabaarakallaahu biir askan wi. Surtout nag boroom xam-xam yi, imaam yi nga xam ne ñoom ñoo war a wax lu xew, ñoo ci war a addu. Bu ñu demee ba may ay boroomi doole ak boroomi moyen ñoo attaqué leen, menacé leen ba ñimeetu ñoo addu, kon kuy waxale te Yàlla.
Dëgg la.
Su boobaa lu neex waaye def.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu rek mooy li ci ne, Ibrahima, yal na Yàlla defal ñu tawfiq.
Amin yaa rabbal alamin. Yàlla Yàlla defal ñu tawféex. Tabaarakallaahu, di kàddu Oustaz Massyla Kane, waaye di ay ñaanam, Yàlla na ko Yàlla nangu, tabaarakallaahu, si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te réew mi nga xamante ni moom la ñu bokk, mënuñu ko séddoo, muy Sénégal, Yàlla def fa jàmm, def fa salaam, te gën a dugal si xolu jullit yi, tabaarakallaahu, imaan, gën a jubal ñi nga xamante ni ñooy yëngu si wàllu média, ñooy yëngu si wàllu fo, Ñoo yëngu si wàllu public, homme public si boppam laa bëgg a wax, parce que am na si ñoo xamante ni lu ñu def rek seeni soppee roy leen si. Kon lépp lu ñuy def dañ ko war a xoolaat bu baax. Di ay kàddu Oustaz Massyla Kane, gis ngeen lu mu wax, li si yonent bi wax, wax nañu li suñu borom wax. Kon daal jullit amul lu dul topp ndigal. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu doonoon seen mbokk Ibrahima Mbuub ak Oustaz Massyla Kane seen rubrique bii di Laaye Biir. Ngeen nga ñëw ñu dégg lool, waaye li jiwul jeexul jógu fa. Foog naa Oustaz noonu la ko olof di waxee. Ba beneen yoon, macha Allah.